Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñi ngeen gis nga xam ne danoo toog ci kanamu Cheikh Mamadul Muntaxa te wax ne danoo demoon ca réew ma la nga xam ne moo di Amérique, ñu wàññiwaat leen. Moom la ñuy def tey taxaw seetlu. Ñu fàttali ne Ablaye Sylla candidat la 2024 ci élection yi, moom la bëgg a doon. Ki nga xam ne moo di Birima Mangara, ci élection yi di ñëw candidat 2024 ci la bokk. Mimi Touré candidat la ci élection yi ñuy jëm 2024. Anta Babacar Ngom di jigéen, moom itamit candidat la ci élection 2024 yi, lu moom lu bëgg a doon. Mbokk yi, ñi nga xam ne dañoo ñëw ci sëriñ bi wax ne dañoo jógee Amérique, dañ doon dem, doon mbooloo mu bari. Ki nga xam ne mooy jottali kàddu ci turu sëriñ bi, ñoom ñoo ko wax seen kàddu ne ko ñun dañoo doon dem Amérique, ñu demee ba àgg dañoo delloo siwaat ñun ñii. Li tax nu delloo si nu nag, ñoom dañoo wax nenu fii pour ñu bàyyi leen ngeen nekk fi mooy faw ngeen yor turu ñaari tur yi. Turu ñaari tur yi mooy ngóor jigéen, nekk ngóor jigéen. Borom ñaari tur yi, ñaari tur yi nu mu tuddati xaw ma, borom ñaari tur yi. Beneen bi ci des, da ngeen di bokk ci jeneen diine joo xamante ni du doon diine lislaam. Nee na ñenn ña ñoom dañ faa toog, ñoom ñu ñibbisi. Kàddu yooyu nag dañ koo jëmal ci kaw xalifa général de Mouride. Dinaa ci def ñaar, mooy kàddu yi nu dëgtal sëriñ bi ci biir kàddu yi, dinaa ci wax sama xalaat. Ñoom ñi seen wax ji nu wax, duma weddi lépp, waaye doo dina ci am loo xam ne dama koy wettalikoo samay nopp rek, waaye duma ko gëm moom tamit. Ndax parce que bu fekkee ne réew moomu, man def naa ci tuuti gëstu, woo ñu fa xam, ñu ne ma fii boo dikkee, li ñuy njëkk a def mooy dañ lay déglu. Doo dugg ci réew mi rek daal di jàll dem. Dañ lay am fun la toog déglu la, ne la yow lan moo la indi ci réew mi. Ay conditions yu bare, ay question nag yu bare bari lay doon. Dinañ la laaj ne la lan moo la fi indi. Am na fa ñoo xamante ni seenu lay mooy danoo wax ne ñoom li leen indi ci réew mi mooy Sénégal dafa bari ay yu fay am, wala danoo bokk ci parti sàngam ñu nu fay néewal doole, moo tax ñu ñëw. Am na ci ñoo xamante ni sax danañ wax ne ñoom it dañ leen a xatal foofa ñu jóge ci réew ma. Am na ci sax ñoo xamante ni ñoom ci seen bëgg ay këyit ak bëgg faa nekk ak muy seen jikko, ñoom dinañ laytoo wax ne ñoom ay ngóor jigéen lañ. Ñoom ci seen bopp ñooy waxal ne ñoom ngóor jigéen lañ. Wala ñu wax ne ñoom dañoo bëgg a dikk ci réew mi ngir toog fi ngir jàng. Ànd ak loolu lépp, boo ko defee, dañ lay interprète bi koy déglu ak ñi lay déglu, dañ lay déglu benn yoon ne la demal nga toog, demal joxaat la rendez-vous, nga toogaat ba ay jamono nga ñëwaat, ñu laajaat la ne la yow lan moo la indi ci réew mi. Fekk boobu bindoon nan la nga waxoon. Bu fekkee da ngaa jaaraat même fa nga jaaroon, ñu bindaat la nga waxoon. Bu fekkee da ngaa dikkoon la nga waxoon ak li nga waxaat tey ñu vérifié, ñu xam ne yow mu doo nit ku sustu. Te Amérique yi da américains yi danoo bañ loolu, danoo bañ nit koo xamante ni du wax dëgg, te loolu lislaam moo ko gën a bañ sax, waaye américains yi loolu dafa bokk ci li. Bu ko defee yow dan lay woowaat beneen yoon ba xam répété. Bu fekkee nag même cas bii nga wax ne cas la moo la indi, benn yow li la indi mooy ngóor jigéen moo la indi, wala dañ lay sam réew da ngaa bokk ci parti sàngam, wala da ngaa bëgg a jàng, wala da ngaa bëgg a def nangam, yaa xam lay wooy dem. Ñoom amuñu benn suwaa ci ne nga nekk jullit ak nga ñàkk a nekk jullit ak yooyu. Ñoom boo xasee ba dugg ci réew, respectel na la ku ci nekk sa diine ji nga am. Xanaa li gën a dal xel wala gën a wóor ci layu gaay yi, foofa ñaata kër Sëñ Tuubaa ñoo fa nekk?
Amérique maye wunu bis boo xamante ni journée Sëñ Tuubaa la ñu koy def, wala ñuy def ay kër Sëñ Tuubaa, ñaata jàkk ñoo fa nekk. Ba ci ñoom wax nañ ma ne ñoom ci seen biir sax ña nga xam ne ay député leen sax, am na fa député yoo xamante ni ay jullit leen. État Amérique ni mu doone état boo xamante ni ni mu nangoo démocratie, di njobaxtalu démocratie, dina dikk di mobiliser ay nit naa leen da ngeen di doon lii wala du ngeen dugg ci réew mi wala nangam. Te loola sarti réew ma ak seeni loi sax mayewul kenn di conditionné ay nit foofu di leen ko dugal. Amoo benn droit wala dara boo xamante ni da ngay obligé nit ñi di leen orienté ci seen beneen diine. Bu ko defee loolu bokk na ci li tax ñu ne loolu, ñu wax loolu. Gëwuma ne réew moomu loolu nangu nan ko. Am na ñeneen ñu waxaat, gëstuwaat na, am ñu wax ne ñi leen di interpréter ñoom itamit, te ki ñuy interprète, te loolu sax nee naan am na ñu wax ne ñi leen di interpréter ñooy def, ñooy jaawale bu leen Sénégalais yi waxee lii, ñoom ñu wax lii. Te loolu it am na ñu ma waxaat ne ma ne kan fay jël di ko teg ñemewul loolu sax, ñemewu ko, ñemewu ko, ndax parce que fi ñu koy jaarale ak loi yi ñu koy teg ñemewul diw ne dafa tooy moom, diw ne dafa tooy moom mu ne dafa weex, wala diw ne dafa tooy mu ne dafa wow, diw ne dafa ñuul mu ne dafa weex. Déedéet, ñemewu ko moom. Moom kan fay teg di ko interprète loo ñemewul lool, ndax fi ñu koy jaarloo ak ni ñuy am ci moom ak fi ñuy jàng moom. Te yooyu da ngay yëg ne lu yenu maana la. Benn bi ci desaat, ñëw gii nu ñëw ci kanamu sëriñ bi dikk di fi wax. Ñoom bi ñuy dem sëriñ bi yëgut na ñu ngi dem. Amaana ñoom tàggu si wuñ ko, bu fekkee ñëpp tàggu si kenn, am na ñu ko tàggu, du ñëpp ñoo ñëw tàggu si ko. Bi ñuy dem di jaay seeni bagage, ne danoo jaay seeni bagage seen amoon ak seeni kër ak seeni nangam pour dem Amérique, ndax sëriñ bi yëgoon nañ ko? Ndax ñoom ñii dikkoon nañ laaj si sëriñ bi ndigal? Benn bi ci gën a metti te gën cee kii mooy ci en tant que ku toll ni xalifa général des mourides sëñ Muntaxa, ñu dikk fa naa ko ñin ñi danoo demoon, ñi ngi nii jaay nañ suñuy bagage, dem nañ nangam, danoo bëggoon a dem, ñu bëgg noo dugal ci diine chrétien sax lan wax. Ñi ngi dem di tooñ beneen diineb jàmbur. Diineb jàmbur boobu xanaa wax ji ci misaal, kuy wax ak kilifa gu toll ni sëñ Muntaxa ak ni ko Yàlla maye ikma ak ni ko Yàlla déggloo, boo demee da nga koy wax sax, bu fekkee ne ñii li ñuy wax loo nangu la ba yëg di leen jottalil seen misaal, nga ne leen ñii kat danoo ñëw ba ñuy dem ñu refoulé leen ndax teg leen loo xam seen diine nangu ko, ñu daal di dellu wala seen ak taalibe nangu ko. Loolu doy na ci wax. Mais dañ leen a wax ne leen da ngeen di doon ngóor jigéen borom ñaari tur yi, ngeen ñu soog leen a bàyyi. Am na ca ñenn ñoo xam ne ñoom dugg nañ wala ñu ne ngeen doon chrétien. Sëriñ bi loolu jàpp naa ne kuy wax ku nekk war ngaa xalaat ne wax ji sax fi mu àgg ci dayob taq ak dayob ñaam, donte alxuraan tudd na ko wala nangam, waaye dikk di ko wax sëñ bi ngir sëriñ bi def ci benn taxawaay wala benn kii ak jaay nañ seen yëpp ak ñëw nañ, ñu ngi nii amatuñu dara, luñ bëgg sëriñ bi jox leen xaalis. Sëriñ bi mënut ñoom, wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku laabir la, ku gore la, koo xam ne day dimbale, waaye ku dem saw yoon naqari, loolu yàgg na ci tukki. Am na koo xam ne daa dem aw yoonam naqari, mu ñëw toog waajaat, dikk delluwaat, ba mu demee naqariwaat, mu dikk waajaat delluwaat, Yàlla defal ko buntu. Am ñoo xamante ni danoo dem seen dem bu njëkk, Yàlla neexal seen yoon. Am ñoo xam dem nañ ba am fa 10 at ak nangam wala 20 at, mënoon seen yoon neexul. Ndax boo dikkee rek da ngay jawal ci Sëñ Muntaxa ne ko sama yoon wi ma doon tukki daal damaa dem neexul, bi may laata dem jaay naa sama nangam, yoratuma dara, kon yow yaa ci des, danga noo war a jox dara lu mën a dërloo wala dara. Àll baa ngi fi waat, liggéey waat a ngi fi woon, nga mën a delluwaat liggéey, ñi nga fi bàyyi woon ñi ngi fi toog di liggéey. Doo dellusiwaat nga dikk ñaanlu, jéem a am fu leneen loo def, waaye dikk képp ku amee problème fenn wala dara da ngay dikk ci sëñ bi ne ko nangam. Te sëñ bi tamit laabir na, lewet na, baax na, waaye xam na àdduna yi tamit. Seydina Omar dafa waxoon ne lastu bil xabdi wal xabdu laa yasdaqni, du ma trian waaye trian mënumaa jaar fenn. Te it kàddu yi jàpp naa ne man mooy li ma ci gën a gën a métti, ñoom ñu dem seen yoon neex, alhamdulilah, mu naqari wax dëgg Yàlla du ma gënal, waaye amaana dikk di ko gaaral sëñ bi. Léegi lan leen bëgg rek? Loolu mooy laaj bi, ñoom ñii lan leen bëgg? Bu fekkee ak ñaan leen bëgg rek, dana wax danoo waroon a wax sëñ bi danoo tukki woon sunu yoon naqari, bëgg nga ñaanal nu ñu am luñ jàpp fii, wala danoo bëgg a delluwaat wala nangam, waaye jaay nañ lan amoon, lii leen nu kii. Te ñoom ñii lii ñu dikk wax ko sëñ bi, loolu seen responsabilité bopp la, responsabilité bopp la ak seen responsabilité ña dem. Ña dem danoo gis ne bu leen fekkee seen diine jëralu leen loolu, nan ko waxee ñu dem, ñoo xam.
Ñoom ñii bu ñu xamee ne responsabilité bu mag lan am, mu kàllaf lan, danoo war a lépp lu leen seen diine sant ak lu leen seen diine tere ñu xool ko bàyyi ko. Waaye dikk di ko gaaral sëñ bi, bu ñu ko gaaralee sëñ bi, ndax loolu seen bopp lañ ko defal, seen bopp lan defal. Bu ñu demee ñu teg leen condition yoo xam diine nanguwu ko, ñu gàntal ko, récité ko, loolu seen bopp lañ ko defal. Waaye amaana dikk di ko wax sëñ bi, wane ne lan def sëñ bi lan ko defal. Dëgg la, sëñ bi kay fu ñu sëggalee lislaam moom lañ ko siggale, waaye nag teewul nag leneen it lu ma da ci am ña jàll, ndax ëllëg seeni waa kër duñ wax ni sama doom dafaa nekk doon ngóor jigéen. Ëllëg ndax beneen daayira du fa ñëw di siyaare sëriñ bi, xelam wane ne ah ñii kat mbaadu danoo bokkoon ci ñi nga xam ne danoo doon ay nangam ngóor jigéen wala dara. Baat yi dafa jar di segg bala ngaa wax ci kilifa. Kilifa booy wax ak moom da ngay xool baat yi di ko peese. Bu la nit ki di ko wax la benn xabaar, xool xabaar bi nan la gën a jube ak nan la gën a tënku ak lan lay jeexital ci xoli ci taalibe yi. Waaye boo ko waxee ni la ko ñii waxe ak te ñii di la wax dëgg la, mën naa am maîtrise wun fan demoon, mën naa am bi dikk tamit dafa am leneen, ndax koo xamante ni dafa digg bëgg a wut ne dafa bëgg a nangam dikk gi sax moom la kenn xamul wax dëgg yàlla. Illa bi kay xam nañ ne dañoo tukki woon, yoon wa de dafa gàllankoor sëñ bi, noo bëgg nga ñaanal nu ndax ñu mën a amaat fii dara lu mën a toog wala ñu delluwaat. Loolu ku nekk xam na ko, nit ku dem tukki booy dikkaat di nga waajaat. Waaye amaana teg ci sart jaay nañ lan amoon ak amatun dara, ñi ngi nii wax fa loo xamante ni dañoo bëgg a dugal ci beneen diine, dañoo bëgg a defal nu ngóor jigéen wala loola condition ña nit ñi la, mais loi ba nekk foofa du ko forcer kenn, loi ba nekk foofu du ko forcer kenn. Boo gisee ñuy wax ay affaire ngóor jigéen, am na ñoo xam bu ñuy dem dañoo xam ne Sénégal dëgg la ba noonu bañ ngóor jigéen ak yeneen yu bari yu ñuy dem, comme lu mel ni ñii fi jóge. Gis ngeen ay nit ñoo xam danoo daw jóge fi, kooku bu demee mën na ne damaa bokkoon ci parti sàngam. Ana Ngañ Demba Touré mi bokkoon Pastef, kooku bu demee mën naa wax ne bi muy dem ñun ñëpp a xam ne nee na dafa exil. Loola buñ ko laajee mën naa wax ne ah man damaa bokk ci parti sàngam, wax nangam ak nangam, wala kii ñu jël ma bëgg maa kii ma dem. Bu boobaa ñooñu mën nañ ko téye. Waaye nit suy wax daal, wax ji nañ koy peese kanamu sëriñ bi. Du nu la neex tooge, du nu la neex waxe, du nu la neex jottali fe kàddu. Kàddu yi dafa am ay kàddu yu ñu war a def wax ci kanam, ak it yu mel nii ñu koy xamal sëriñ bi ban njariñ la am. Toujours ñuy baamtu ci sëriñ bi di ko wax kii ab nangam la, am na gabayar, kii ñëwoon na fi nangam, kee ñëwoon fi, kee ñëwoon fi, ñii yooyu wax de yàlla nanu ci taalibe yi dafa am yuy jeexital. Koo xam boo gisee fa imaasam rek sa xel dem ci diine, sa nopp yi li muy déglu saa boo gisee image bi Sëñ Muntaxa moom yaa ngi bëgg a déglu kàddu diine goo dolli ko, yaa ngi bëgg a dégg kii. Waaye ñuy dégg tur yoo xamante ni ñun ñi fii sax yenn tur yooyu sax doo ko bëgg a wax say njaboot di ko dégg wala say ñenn di ko dégg, ndax seexlu tur weeg bañ mbir mi. Loolu nga koy dégtal ci noppi sëriñ bi di ko wax comme ni nga koy waxee asalaamaaleykum ak ni nga koy waxee jërëjëf ak yenn. Li daal benn taxaw seetlu la boo xamante ni dëgg la nag, ñun suñ xol neexu ci lool, ndax li tax mooy sëriñ bi suñ sañoon suñ koy dégtal lu jëm ci sëriñ bi lañ koy dégtal, lu jëm ci diine lislaam. Loolu moom te Sëñ Saaliw Mbàkke loolu la waxoon, lu dul diine awma cag defar, awma cag yàq. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wéru ci yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.